Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey mooy taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko. Tey jii ci ajjuma ji yemook 10 fan ci weeru tubaab bi février, ci mois de février 2023. Balaa boobu ñi ngi sant ñi nga xam ne bi nu lancé sunu site bi di wax ne dañoo bëggoon ñu jàppale nu ci ay matériel ak ay jëmtukaay yoo xam ne danañ ci gën a mën a yokk liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, booba ba léegi gis nañ am na ñu bari ñu ciy tàbbal seenu ñaq ci sunu numéro bi nga xam ne joxe woon nañ ko, muy 77 145 40 40. Te ñi ci ëpp ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñi ciy tàbbal seenu ñaq duñ la woo sax di la wax maay diw sàngam wala dara, dañ ciy dugal seeni barkeelu rek. Waaye Yàlla min tax ñu koy def, Yàlla na leen fayal boppam. Ñu ngi leen sant bu baax. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mu ngi jëm ci Ousmane Sonko, ci meeting bi mu waroon amal Mbàkke ak visite bi nga xam ne ñëw na ko ci biir ba jullee ci jumaay Tuuba. Xam naa taxaw seetlu bi ma bëgg a def nag ci ñëwu Ousmane Sonko gi, xam naa lum néew néew mën na mat 10 wala 15 yoo xamante ni bis bu nekk ñu am benn point buñ jël def ci taxaw seetlu ci Ousmane. Waaye tey dinañ ci jéem a tënk. Tey ta bi mu ñëwee, dafa ñëw jawal si ci xalifa général de Baye Fall. Jàpp naa ne foofu bi muy laata ñëw am na ay coordonnées yu fa jëm ci moom, wane ak cofeel goo xamante ni sëriñ bi am na ko ci moom ak njaboot ga sëriñ Cheikh Ibrahima Fall. Ba tax na bi mu dikkee feeñal na kóllëre googa ak cofeel googa dem fa. Ba mu demee, ñoom it teeru nan ko, teral nan ko, jàppale nan koy tamit. Moo tax sax damay wax fan yi, xam naa ne Ousmane moom dama koy tudde Baye Fallu askan wi. Gis ngeen njaxasam bi mu sol ak mbaxana Baye Fall bi mu sol. Kii moom jàpp naa ne modèle la ki muy roy ci njaxasam bi, kooku modèle la ci liggéeyal am réewam, te kooku mooy Cheikh Ibra Fall. Bi mu fa jógee tamit ñëw na ci jumaa ji mu julli si fa. Bi muy ñëwit, wax dëgg Yàlla, danga ciy fàttaliku lu yéeme. Ousmane ca jamono yële ci ginnaaw génn na fi àjjuma ne day julli ji, ñu ne ko doo julli ji. Tey nag moom dafa ñëw jullee ci jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Sëñ Tuubaa. Bi mu ñëwee mu fekk fa xalifa bi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Tuubaa, mu dugg julli, def ay siyaaram, saafonteem. Waaye man li may seetlu ci moom Ousmane moom, bu yeboo ku gëm Yàlla wala dangay xalaat Yàlla, xam ne Yàlla ku am la, Yàlla koo xamante ni ku lottut ci dara la, moo bind lépp, moo mën a maye lépp, moo am kàttan. Da nga gëm Yàlla ne moom Yàlla am na may gum ko may. Dama xam ne lu mel ni jumaay Tuubaa bi muy dikk nag, worma jim fi joxe Ousmane, boo seetloo ba mu fiy dikk ca campagne bi nga xam ne doon na ko fi def te jóge ci yoonu Daara Jolof, nga xam ne ñaare buy dikk kab lay sol, waaye kab boobu bi mu jógee Tuubaa daf ko summi ngir wormaal dëkk bi. Jamono yi muy wax ne nañuy tëgg ay concert, dafa wax ne képp koo xam ne dëkk nga Tuubaa, bu fekkee jéggal na la, bu fekkee mënoo ko ñàkk bañ a def it, na nga génn ba ca bitub dëkk ba nga dem defe ji ko ba ñu bari Mbàkke lan ko defe woon. Loolu lépp def ci sàmmaale worma ji nga xam ne Tuubaa am na. Bi muy dikk, bi mu dikkee ba ci buntu jumaa ji rek ci la summi buntu bi, kuur bi dugg ci jumaa ji rek ci la summi ay dàllam, ci la summi ay dàllam. Du ngeen fàtte président Macky Sall bi muy dox te Mor Ngom dikk ba ci wetam, mu dee ko ne ko: "Président, sa dàll yi." Mu ne ko: "Non, duma ko summi fii, fële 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 laa koy summi." Jàpp naa ne kon loolu kii na. Benn bi ci des, bi mu dikkee julli na, mbooloo mi bari fi lool. Dëgg la, ajjuma day bari mbooloo, waaye ku gis ni ko nit ñi doon teeroo ak cofeel gi ko waa Touba ëmbal, di nga xam ne waa Touba duñ jàppantu. Te cofeel ak waa Touba nag am na doole ci ab politicien. Ku dul politicien sax, waa Touba sopp la moo gën ñu noonu la, ndax am na lu mën a jur ci yow. Ndax waa Touba, Touba dafa yaatu. Boo demoon ci réew yi, foo dem ba ci diaspora bi, boo xooloon tey, du ma ne tukkikat yi murid yee fa ëpp de, waaye bari nan fa de, bari nan fa de.
Te da ngay xool sondage su Touba ak sondage ni ñaari kii ni seen jokkoo ni mu kiyee. Résultat bu am Touba rek mooy am ca diaspora ba, mooy am foofu. Nga xam ne ñoom ñaar dañoo sonda seen kii, danoo am correspondant bu dox seen diggante. Li muy wane rek mooy doomi Touba yi ak niti Touba yi ñoo bari ci bitim réew. Benn bi ci des, bi mu dikkee nuyu na xalifa général des mourides Serigne Mountakha, mu ñaanal ko, mu jóg soog a dem fi mu fi demaat yeneen ñi mu fi war a seet. Am na fi benn kaamil boo xamante ni ay nit a ko bindoon, bind ko mbindam loxo jox ko ko. Dem na fi tamit siyaare nit ñu fi ñu bari, xañ na loolu du kii bi. Waaye li gën a itteel mooy tey lii ñu ko aaye nii tey, ne ko doo def meeting. Te depuis le 3 ci weer wi la defoon déposement. Après waa APR jógati, ay sëñ Modou Bara Dolly mi ne dañuy dem pour déposer, pour jéem a gàllankoor. Ndax lii ñu ko aaye, ndax li ci loru ak liñ ci ñàkk ak liñ ci génn suñuy police ñu taxaw, ndax jaroon na ko? Dama jàpp ne aaye mbir da ngay xool ba xam positif ba ak négatif ba lan moo ci ëpp. Maanaam bu fekkee ne lii ngay aaye lor gi, boo ko aayee lor gi mooy ëpp, bañ koo aaye. Su fekkee soo ko bàyyee mu am lor gi mooy ëpp, jàpp naa ne aaye ko moo gën. Te jàpp naa ne lii suñ leen bàyyi woon benn lor du ci am. Dañ ciy gañe sax bénéfice, ñiy jaay mbuusi ndox yu juróom ya, ñiy jaay gerte caab ya, ñiy jaay 70, ñiy jaay ila axri, ñiy jaay, ñiy jaay, ñiy jaay, ñëpp mën caa gañe, taxi yi mën caa gañe, borom voiture yi mën caa gañe, borom oto yi njaga njaay yi mën caa gañe. Loolu lépp nga xëy xëy aaye ko rek, te kenn xamul ci ban condition nga ko teg boo xam ne aaye nga ko. Barki Dembo Njaay bi ñuy def Kër Masaar, fa la nekk def fa seen meeting ba daanaka 11 heures, 23 heures, benn bant ku ne ma dan ma faa wokk, wala dan ma faa xori, wala dan ma faa gajj, wala dan ma faa sama yëf dafa réer, wala sama dàll dafa summeeku, amu fa. Noonu lan nekk bi noppee ñu balewaat foofu ba mu set wicci, demaat toogiwaat seeni kër. Waaye kii moom jar na di ko aaye dara naa ko doo ko def ci réew mi, ci koo xamante ni daanaka mën ngaa wax ne li ëpp ci askanu Sénégal moom lañ topp ci ginnaawam. Ñi gën a doon aw askan, askan wu ñuy wax aw askan, ay xale la. Xale yooyu ñoom ñoo topp ci ginnaawam. Nga ne ko doo fi defee lii, doo fi defee lii, te réew mi kenn moomu ko. Jalgatiwut benn sart, nga xëy xëy rek aaye ko ko. Wax dëgg Yàlla, loolu it kenn xamul lu mu doon. Léegi la fa loru tey ñu ngi ni yàq nañ fi ñaata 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 kii. Total kër seen daam sele bi yàq nañ ko. Total ba nekk ca wetu ki rond-point ba yàq nañ ko. Lu nu mësul gis Touba, mësuñu koo xam. Dikk ba ci mairie Touba ci ñuy taal ay lacrymogène la xaw ma di ko taal. Nit ñi kenn xam man ba léegi daf maa jàpp fi ñu toll, te da nga fay romb rek dem. Kenn mënul dem, kenn mënul dikk, ñu baare Touba noonu. Te Touba am dëkk bi am worma jum am, am kii bi. Ousmane lii bakkanam la ci garoon. Daf koo xam bu baax, dafa xam Touba ne buy dikk Touba, buy dikk Mbàkke, du Mbàkke la dikk, mais Touba la dikk. Am na kilifa gu baax gu waxoon ne boo jógee Ndakaaru di ñëw, table bi dalay signal ne la fii mooy Mbàkke, mais nit ñi jëmunu Mbàkke, Touba lañ jëm. Ousmane, xam nga kañ la defoon sondage am, xam ne Touba gii, Mbàkke, diggante Touba Mbàkke am na lu fi nekk ci mbooloo, te mbooloo moomu du ko bàyyi mukk keneen dikk di ko jël. Mooy jamono yi muy def campagne député yi. Dikkam boobu mu fi dikkoon du ko fàtte mukk, lu ko marqué la ci Touba. Mbooloo mi dañoo dikk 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 ba kenn xamul lu nu kii. Mbooloo moomu ab politicien dina ko gis. Ñu ne la Touba kenn nekku fa, kenn occupé ko. Ablaye Wade dafa nekkoon, kenn gisatu ko. Idrissa Seck bàyyi nan ko. 2019 gis nga mbooloo mi ni mu meloon. Lii dina bàyyi mbooloo mi kenn di ko kii. Mu dikk di ko kii, ñu ne ko doo ko fi amale. Mett na lool. Beneen bi ci desaat, otoom gis nañ ñu toj ca, dóor ca ay lacrymogène ba oto bi di toj. Ma ne leen lii de da ngeen ko bëggalaat beneen oto, nii ngeen campagne bi ngeen ko defal, wutal ko mbooloo, ni ngeen koy wutalaat beneen oto bu gën a garanti, gën a baax, gën a kii. Ñoo xamante ni mën na noo xëy dajaleel ko ci ay minutes, ñu dajaleel ko 33 millions ci ay minutes minutes. Tey lu nekk la ko waa Touba doon def, ñii di ko raay, ñii di ko def nanga ak Touba nin kii dikk ba jumaay sëñ Touba barab bi. Waaye wàcc waaye loolu man ci laa xamee ne lii ak may la, lii du fanatique, du ak ndof, du dara, ak may la ku ko Yàlla may. Waaw, dikk ba nit ñi di ko fu mu jëm nit ñi topp ko. Loolu nag kenn Yàllaa ko koy defal nag, Yàllaa koy defal nit bu ko Yàlla defalee leen li. Ñu ngi nii Walfadjri ñu dem ñu ne danoo dagg seen signal. Te même heure boobu ñuy dagg seen signal, président Macky Sall ma nga kees RTS di ko wane ci télé bi. Te ñii di mitin waa Mbàkke, waa Pastef yi danoo fayoon seen xaalis pour ñu jàllaleel leen seen kii. Ñu dem dagg seen signal def lépp. Te même heure boobu ñu ngi dikk président di jàllale Di jël RTS ñu ko ciy jàllale, di fa jàllale lan fay def. Te kii dafa fay, te président moom ñun ñoo koy fayal. Ah waaye sëñ bi, lii metti na lool, metti na lool. Xam naa liñ ci mën a wax daal lu baree bari la. Xam naa nag man jàpp naa ne Ousmane takkaat na beneen garaat. Xam nga Pastef moom ak képp ku la mën a wax turi fu mu la ko mën a wax, Pastef moom yoonu murit ñoo ko moom. Bu ne Pastef nag, waa kër Cheikh Ibra Fall ñooy Pastef, ñoom ñoo xam ñooy Pastef. Amuñu guddi, amuñu bëccëg. Ñooñu nag buñ dikkee ba teg ko loxo, ba mu sol mbaxanam Baay Faal, sol colu Baay Faal, ñu kii ko mooy ràng nañ ko garaatu Pastef nag. Aw tur dong moo fa nekkoon, mais léegi garaat bi moo fa nekk, garaatu Pastef la yore. Ku ànd ak moom i tamit garaat boobu ci ngay dem. Te ku weddi Pastef, ah, réew maa ngi sun kanam. Ousmane moom jàpp naa ne fi ñu toll moom dem palem moom taxaw na taxawaay bu rafet rafet. Te lii lépp waa APR ñoo ko def. Gis nga Ousmane, su fekkoon ne da ngeen ko bàyyi woon ak nit ñi, Ousmane amul woon discours bu mën a convaincre nit ñi. Ñaar tax na: benn bi ñenn nit ñi mere nañ président Macky Sall, benn bi nit ñi yërëm nañ Ousmane ba lool. Doonte discours am sax amoon na, waaye nag loolu lépp rek mënut woon a ti mënu ko woon a indil nit ñi. Xeex nit nag di nga xeex ba yow nga lor ci sa bopp, jariñ ci ki nga doon xeex. Loolu nag du yéene kiy xeex, loola du yéene kiy xeex. Kiy xeex moom yéene gañe la, waaye yéene ñu gañe ko du lool. Lii nag dal na ci. Te it jàpp naa ne aw nitam moom day yokk ba at kenn kenn du at yi moom menn kenn ku ko mën a daane ci régime bi fii mu jëm. Fii mu jëm moom faaw mu àgg fa. Te gis ngeen tey bi muy ñëw Mbàkke, bi muy ñëw dañ ko baare fu nekk, ñu baare mbeddi Tuuba yépp, sorti buñ jàpp ne war na faa génn ñu kii ko. Waaye mu benn moto ko jël, benn xale ànd ak moom ci yoon yi suuf yi ba àgg fa mu jëm. Man dama koy xalaat, bi ma xalaat ma ne lii de daa mel ni ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gàddaay, ba mu jógee Màkka jëm Madina, waaye kii jógee Tuuba jëm Mbàkke, ñu koy jaarale ci yooni suuf yi, di ko jaarale, di ko jaarale ba mu ëgsi, te gaa yi gisuñu ko. Yàlla na la fa Yàlla lay la yonante bi la ko Yàlla mayoon Madina. Foofa la ñëpp dégg kàddoom, foofa la ñëpp a xamee ne yonante bi Yàlla la, foofa la diine ji yëkkati ko te dootul laal suuf. Yàlla na Ousmane Sonko yëkkati ko noonu ba dootul laalat suuf bi barakatil ajjuma ji nga xam ne ñu woon na ko ci. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, te may nu wérug diine, te may nu yaatal sunu wërsëg, te may nu mujj gu rafet. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.